Ñaanal fan wu gudd ànd ko wér. Noonu la ñuy ziar rek suñu am ni maam Cheikh Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ko wér, ba naali si Mountakha naal yëpp ñu àndandoo ko ñoom ñaar, barke Cheikh Moustapha Fall. Di ñaanal Baye Fall yëpp jàmm ak wér ak xéewal. Di wax ne nag lii moom képp ku ci saa borom boole rek maam am nga ndimbal, ndax dëkkub sëriñ bi maanaam ku koy setal, képp koo xam ne yaa ngi dox ci li setal dëkkub sëriñ bi, jàppal ne li sëriñ bi bëgg yaa ngi ci. Waaye képp koo xam ne yaa ngi dox ci li taqal dëkkub sëriñ bi, jàppal ne daal li sëriñ bi bëgg yow nekkoo ci, yaa ngi ci weneen yoon. Waaw, dañuy lancé waale message nag di wax ne képp koo xam ne ab Baay Faal nga te ni Seera Faal nga yaakaar, wala ki nga yaakaar yaakaar Seera Faal, liggéey bii sëñ bi woote kenn war la cee jiitu. Te bari na ay murid yoo xam ne dañ naa ay Baay Faal lañ, wala sëñ diw laa yaakaar, sëñ dal jàmm laa yaakaar, wala sëñ Xalifa Fall, te fekk ni amaana sax ñooñu xamuñ leen. Léegi dañu mu bëgg Baay Faal nekk ci dëkk bi, nekk ci feneen di def na ko su dul noonu, te bu sëñ bi wootee liggéey bi duñ ci teew. Mooy lancé waale message di wax ne képp koo xam ne ab Baay Faal nga rek te yaakaar Seera Faal, liggéey bi bu ko sëñ bi wootee, boo déggee ni weeru safar li ci des ba réewtu 5 fan ba 10 fan sax war ngaa waaj pare, nga xam ne bu ne suba la rek war na laa fekk ci Touba gii nga nekk ceeg waar weeg nag sëriñ, ndax sëriñ si nga xam ne moom lañ yaakaar muy sëñ am di jëriñoom sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem sëñ Fall Mourami Tag, mboolem sëriñ Seera Fall ne ci liggéey bi, koo ci gis doo ko xàmmee ndax melokaan moom melokaan bëgg a tàq ci liggéey bi rëpp ngir njariñ li nga xam ne moo ne ci liggéey bi mu bokk koog taalibe yi. Benn sëriñ nag toogul bàyyi taalibe yi liggéey, sëriñ seeg taalibe yi ànd ci naaj bi di liggéey, di yanu, di aj, di tuuri. Barke maam Seera Fall. Di leen ziar nag bu baax yéen waa nan Étoile Vision, maa leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan ci doole maam Seera Fall seen télé bi yàlla na àgg fa télé mag yi àgg, Canal Plus yàlla na ko télé bi romb. Barke Cheikh Moustapha Fall. Jërë ngeen jëf Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku mooy Serigne Modou Fall dal jàmm ibnu Serigne Saliou Fall Farsaw moom Cheikh Modou Moustapha Fall, di wax ne nii rek lañ leen di indil ci li nga xamante ni mooy mbale mi. Waaye sëñ bi, bala ngaa tàggatoo, ñi nga xam ne ñooy ñëw ci mbale mi di góor ak di jigéen, yan kàddu nga leen di soññ?
Waaw, ñooñu de kàddu yi ma leen soññ mooy ñu gën a xam war may dëkk bi ak tere dëkk bi ak ndigali dëkk bi. Mooy Baay Faal yi moom xam nga ni seeni dégagement kenn attanu ko, waaye nag buñ nekkee ci ndigal moom xàmmeetuñ janj ak joor, lu dul ndigal li daa mat. Soxna yi nga xam dañoo ne ci liggéey bi, li war seen diggante sëriñ bi ci liggéey bi mooy maanaam seen kodduwaay yi nay yiw, seen cër bu mu feeñ, ndax sëriñ bi bëggul lool ci dëkk bi. Murid yi nga xam ne tamit ay góor yàlla lañ ne ci dëkk bi, ne ci liggéey bi, ñoom it melokaan yi nga xam ne ñooñ sax dama leen soññ rek, waaye ak góor moom doo ko fa gis di ko naan ko dama sol lii nga sol jaaduwul. Waaye soxna yi nga xam ne ñoom seen xel matut, ñoom la ñuy soññ rek seen kodduwaay ñu gën koo fonk, di nëbb seen i cër yi, ndax sëriñ bi bëggul lool ci biir dëkk bi. Di soññaat murid yëpp rek, saa borom defal leen jàmm ak wér ak xéewal. Man mii nag sëñ Modou Fall dal jàmm, damaa bëgg gudd fan lool, Amul wér ak murid yi, damaa bëgg a jëf waaye dama amul doole.
Dana am Fall.
Waaw, yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp nag. Barke Cheikh Moustapha Fall, barke Maam Sala. Di fasaaleel nag sëñ Lamp Fall mu sëñ Saliou Fall, ma nga ca Italie, di ko ñaanal saa borom ci liggéey bi, saa borom may ko wér ba mu ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ndax ñoo ko daan ànd, waaye dafa xaw a jage ba nekk foofu. Kon saa borom yàlla na ko defal tawfeex ba mu ñibbisee ak jàmm ak mboolem ku tëdd ci hôpital yi rek, ci barke Maam Sala Fall. Jërë ngeen jëf Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku mooy sëñ Modou Fall dal jàmm. Kon dañu leen di bàyyiwaat rek di wax ne ba tey ñu ngi ci liggéey bi, ñu daal di xoolaat beneen jëwriñ, daal di waxtaan, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Touba bi. Jërë ngeen jëf. Ngeen jëf gars yi, ba tey ñu ngi ci liggéey bi fii ci mbale mi rek, di wax ne di toog ak ñenn ci njabootu Serigne bi, di kenn ci kër Serigne Ablaye Fall Ndar, di jëwriñ ni Serigne Mor Talla Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ñu koy wax Serigne Khadim Ndoye Baye Fall. Nga xam ne tey boo dikkee fee nga xamante ni mooy diwaanu Mbàkke, kër Serigne Ablaye Fall Ndar ga, moom moo fa féete di taxaw foofu liggéey Serigne Mor Talla bi, di ko def nag ni mu waree loolu, macha Allah, wax dëgg yàlla. Di wax ni nag gis ngeen ko ni mu demee. Kon fii njabootu Cheikh Ibra gépp ñoo fi daje, ndax kenn doon waxal léegi Serigne Modou Fall dal jàmm la, di doom ci Serigne Saliou Fall. Kon ñu toog ak Serigne Khadim Ndoye Baye Fall. Serigne Khadim, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi jëmm ji nga xamante nii moo woote liggéey bi di.
Di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu la ñuy jàll ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mi nga xam ne liggéey bi ci loxoom la tegu, mu séddale ko ñi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall ñëpp. Kon ñu ngi leen di ziar baax, di nuyu sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Te ku ko xam xam ne ko moom Pastef la, xaare wut négewut, heure bu ndigal jubee jóg na fas yéene jëfe ko nam ko daan jëfe. Kon ñu ngi koy ñaanal ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, yàlla na ko def 100 at yu tàmbali ren. Ñu ngi leen di ziar bu baax yéen it, ndax ñi seq ak liggéey bi buñ ko gisee duñ na gulet, ndax buñ ne waa Étoile Vision TV dañuy xam ne ñoom waa Ndar Fall lañ, buñ ne waa Ndar Fall dañuy xam ne waa Étoile Vision TV lañ. Kon bu ngeen ñëwee fekk ñu ci waar wi, wax dëgg yàlla waar wi xat lool, wante dafay am loo xamante ne koo xamul noo koy def nam la defa tax, te yéen na ngeen ñu def xam nañ ko bu baax a baax. Boo xoolee ndogu yi seenub liggéey ci fépp foo xam ne sëriñ bi teew na fi, bala ñoo jóg di ngeen fa teew, jël fa la ngeen fa war a jël, la ngeen ca man ci jàllale ko ngeen jàllale ko, te loolu jamono dafa toll foofu. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci doole Cheikh Rafal, na leen ko waxeen ca tàmbali ba, yàlla na ngeen dem ba yor seen oto yi bopp, ndax dootu leen ñaanal yàlla na ngeen yor seen caméra yi bopp, ndax ñaan googu moom egsi na. Kon lañ cay teg mooy yàlla na ngeen dem ba yor seen oto yi bopp, dem ba yor seen télé bopp. Loolu nag sëriñ bi mën na ko, yàlla na ko def ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa ne di ziar bu baax nag ñi nga xamante nii ñoom lañ daan bokkal liggéey bi, ndax lii du hasard, ndax fépp foo xam ne yéen a ngi jël ndogu yi wala feneen, kiñ seqal li nga xamante ni mooy waañu ndogu yi di kër sëñ Ablaye Fall Ndar, Cheikh Mor Talla teg ko suñ loxo, ñu yor magasin bi ak ndogu yi ak ya ca aju. Kon bu ngeen ñëwee fekkaat ñu toog a soxna Bintu Ndiaye ngeen jël loolu, dañuy xam ne Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mooy wane rek. Ñu ngi sant bu baax a baax di leen gërëm. Kon dañ leen di bàyyee kàddu yi ba xam lii seen ité, bu ko defee su ngeen ko waxee ñu tontu leen.
Waaw Sëñ Xaadim, ñi ngi sant yàlla bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, di wax ne yàlla na yéen ba oyof lool ci barke Sëñ Tuubaa. Di wax ne Sëñ Xaadim dañ lay laaj rek, maanaam liggéeyub tey bi, tey ban yëg-yëg nga ci am ak lan ngay soññ murit yi nga xam ne ñoo koy taxaw?
Waa liggéey bi moom daf di naan ko yokk mar la, loo xam ne du wàññiku daa yokk, loo xam ne du wàññiku mukk daa yokk. Liggéey bi nag doonatul loo xamante ne lu ñuy jàngal kenn la. Boo xoolee ne ba ko Cheikh Mamadou Lamine Bara xalaatee def lu ko, mook Baye Fall ko ànd, ña ko daan jiite ñoo ko jiite, ña ko daan jëf ñoo ko jëf. Kon bu ñu woote waatee tey jii nii, kon tari moo fi nekk, wante kenn du fi kenn loo xamante nii ku jóg di nga xam ne fa mu tàmbalee ak fa ñuy wàccee. Liggéey bi moom toll na foofu. Baye Fall yi heure bu ñu xëyee kenn du yor ab rajo naan Baye Fall yaa ngi bërëb sàngam, Baye Fall yaa ngi bërëb sàngam. Ku jógee Mbàkke wala foo mën di jógee di nga xam ne gaa yi kat bërëb sàngam lañ toll, diirub li mbale mi àgg. Kon loolu lu ñuy tari la, li ñuy tari nag luñ mokkal la. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, nañuy waxee rek bis bu set, ragal péete nag day xañ a wërsëg, ndax ku ñu xam ku nekk ñun sëñ Talla rek la ñu xamee. Sëñ Talla man ñu xamee nag liggéey boo ko mën di fekk day soññe wante kenn du ko soññ. Kon bu loolu amee ngeen ñëw fii nii ñu bokk liggéey bi, ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Abdoulaye Fall na ndam yam daan am ca ya jàll ca sëñ sëriñ sëñ Cheikh Jëmb ba fii di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, yàlla na am ndam yu raw yooyu noonu. Lépp loo xam ne murit liggéey na ko ni ruun mbindee fi toll, yàlla na ay atam toll noonu, mu liggéeyal ko sëñ Abdoulaye Fall Ndar te taa wàcc barkeb Sidi Ibrahima.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, ñu ngi koy siyaarewaat bu baax, di wax ne moom nii rek la lan nekkee ak moom. Ñun ñi nga xam ne ñooy waa Étoile Vision, buñ dikkee ci moom bala ñoo dem dañ fi ñuy soññaat. Waaye Sëñ Xaadim, góor ñeek ak jigéen ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi tey, yan kàddu nga leen di dénk ak lan mooy seen soññ ci liggéey bi?
Waa ñoom de xam naa day liñ naan paaka lum ñaw ñaw dees na ko daas, wante ñoom seen jëmmi bopp wóor na Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar lañ, jàmbaar joo xamante nii ñu ngi leen di ñaanal ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, seen kàttan gën a yokk, seeni xéewal gën a yokk, ndax war nañoo am xéewal. Li may wax toujours rek, murid yi moom bu leen kenn ñaanal leen, nañ leen ñaanal santé ak CFA, wér ak xaalis daal lañ war a def. Bu sëñ bi laajee ñu jox leen, bu sëñ bi liggéeyloo ñu liggéeyoo. Santé ak CFA daal yàlla nañ ko bëri la lool ci barkeb Cheikh Fall, ndax doo ñaan lu ci xol yi, doo ñaan lu ci leneen. Wér ak xaalis daal yàlla nañ ko bëri la lool rek, bëri xaalis te wér. Buñ ko defee nag leneen la ca des moom sëñ bi moom na ko, am na ko te defar na ko ba noppi. Jërë ngeen jëfati.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yéen ñu ni seetaan Étoile bi ci TV1, di wax ne nii rek lañ day demee. Kon kin toogaloon Sëñ Xaadim Ndoye Baye Fall lañ koy wax, di jëwriñ ci kër Sëñ Mor Talla Fall moom Sëñ Abdoulaye Fall Ndar, di wax ne kon dañ leen yekk kiyaat rek daal di leen di wanaat li nga xamante ni mooy liggéey bi ak li nga xamante ni moo xew ci liggéey bi. Kon jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf gars yi, ba tey ñu ngi fii ci mbala mi di wax ne biñ jógee ci Serigne Khadim Ndoye Baye Fall, ñu toog ak sunu naataango yi nga xam ne danoo ñëw fii ci mbala mi di fas yéene liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul.
Na ñu gën cee ràññee ci ki nga kee sunu wet di Serigne Fallou Jong Zikrullah, moom it man li muy def lool macha allah, ñu bokk fee nekk ci Mbàkke Bawol. Ah, toog ak sunu rakk ji moom it nga xam ne Serigne Fallou moom it macha allah jàmbaar la lool. Ah, bu ñëwee ci mbale bi nag daal di dajeeg ñoom, kon jaadu na buñ leen fekkee seenub jotaay, ku ci nekk rek ñu daal lay jox micro lépp sëriñ bee nga daal di def dara, loolu mënut a ñàkk. Sëñ Fallou, kon dama lay jox rek nga daal di ubbi yëf yi, daal di def dara, bu ko defee ñu jox sëñ Fallou moom it mu def dara waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Wahab li kulli man taxalaxa biya saxaadatan daayimatan yaa rabbiya. Ala ahli bima in jaari wa maskani sallim min alfujaari wabnun hala ahli bima in jaari wa maskani sallim min alfujaari wabnun hala ahli bima in jaari waj'alhu rabbi minnan muhajjala jalibatan liminnanin muajjala. Yaa hayyu yaa hayyuum kulli yan muji antal mujibu wal karimu wal xari ilayka wahdaka faransu min siwa fakun bisaaka haidi illa huda waliyakun rabban waliyan wannasir wali jamihil muslimina ya basir wa kasiran xayrati haza baladi warisqahu waltakfihi عندك دي والتبتن في جماعة تخي الصلوات خمسة داغبا يا حكيم ونجنا من شر هذا السمني وشر خيره وكل فتني والتقنا سر النصارى واليهود وسر إبليس وكل ذي جهود والجن والدجال وسوداني في الشرق والمغرب والبيداني والجن والدجال وسوداني fi sarxi wal maxribi wal bidaani. Jërëjëf Borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Fallou, macha allah, loolu am na solo lool, ndax day wax ne mu doon tu tànk di ku baax, doon koo xam ne moom it yëngu ci xasaay di roy kooku ñu naan Fallou Tine. Sëñ Fallou, xam naa dama lay waa kii rek nga daal di sànni ci ay tàddu, ndax du ñàkk fan yi incha allah rabbi Étoile Vision TV danaan la dalal waxtaan ak yow di wax laaj la maam lan moom mi bët yëf yeeg yëpp, waaye dañuy wax ne lan mooy sa pas-pas ci mbale mi tey rek.
Ah, moom de murid yi am nuñ ko gisee moom, waaw kontaan nañ ci lool nag, waaw ndax lii moom mbégte la, waaw te Sëñ Tuubaa day kenn, waaw Sëñ Tuubaa day kenn, te lii daal mooy lépp daal, lii mooy lépp. Bu sëriñ bi wootee ñu bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi lépp dem ca la sëñ ba wootee, waaw tant que jeexul rek bu soobee Yàlla, waaw ñu farlu ci bu baax rek, ndax Sëñ Tuubaa lii la am, mooy bisam màggal gii la woote, Tuubaa la ko woote, waaw ndax nee na Tuubaa li xaqil muridi saadixin luxumu bi xidmatin aw bi aw hadiyaati, waaw ndax Sëñ Tuubaa moom bisam bii la am muy màggal Tuubaa, waaw moo ko gënal léppam ci àdduna, waaw kon bu ko defee nag ñu waajal ko bu baax murid yëpp, fu waay nekk rek nañ waajal bisam bii ndax moom la am, waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf, yàlla na baat bi wér, sa borom wéral la, kattanal la, def la mag mu am ñam. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Jong Zikrullah, dëkk fee ca ñaari Baay Fall, moom it di ku baax, di tudd Yàlla, doon jëmm ju Yàlla baaxal, moom it dañ koy daal di jox rek comme ni sëñ Fallou def, moom it mu daal di def noonu rek. Sëñ Fallou, bisimilah. Waaw.
La ilaha fall illallah, la ilaha fall illallah.
La ilaha Fall illallah. Cheikh Ibra la ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha Fall illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. Cheikh Ibra la ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. May nu baax sol ñi leer Fall, may nu loo doo tunango. Cheikh Modou Fallou Fall kursa ndaama ya ko xaare. Cheikh Modou Fallou Fall Yàlla daal Fall nga yëngoo. La ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha Fall illallah. Nan jéem a dëddu àdduna ak manoon gi, te xam ne waaju aaya wal ayam ngaañ. Duniya di tiisu gaañe jëm ca Yàlla, tey àjjana yéefar ye weddi Yàllaay. Ku weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu, waaw waaw, bam laata doonu Ahmadul Mbakkiyu. Noon yaa ko génne léegi Mbàkke baare, sandarma sanga naan ko kii de Ndar lay jaari. Ay xaadimo xayrul xadime waay Mudu Mbàkke moom baare. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke baari, sandarma sanga naan ko kii de Ndar lay jaari. Mu jaari Ndar, Ndar bëgg mel ne que daaro, mu dal di koy jalax mu way Ndakaaru. Soxalamey yaari guddi Ndakaaru, ba dégg wax jambar ma wax nga dal di waaru. Isa sakartu salikal mabita wa salikal amina wastabota. Sëriñ Bamba taar ilal jiyaari bilar maay nafsi walakin saba anil maay. Noonu yaa ko génne foofu yóbbu galwa, musab juróom-ñaari atamoo fii balwa. Dem na ko naakiri ba dem maayom mbaay, te mus la yox yoxeey Faal ba del su fi Tuuba. Kasok fital mbaa kawas mbaa jaaseem jaa du tee Sëriñ Tuuba di way fi naafi. Lu ñëw mu fab quartier ya boole ak mbaaxaan, ca kawi tuuma lépp def ay caaxaan. Ingal doole ngal doole Bamba du moroomu kàccoor, la xitu kaley Faal desu ko belgal mbacoor. Yéen banu yanoon xutbu yag lappu daar ya, te attanoon ko moo ko fab raw gaañ. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, kon ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wal Muridaat radiyallahu taala anhuma. Di wax ni rek mbir mi moom lépp Cheikh Ibra la, ndax mooy ni woon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa moom buñ naan aw yoon la, fan la nit ñi jëm. Sëñ Tuubaa dëkk la, may yoonu fay jëm. Kon loolu moom lu nu xam la. Tey ni ko sama rakk bi waxee rek, Sëñ Fall di numéro 2 di Tuubaa li xat bin muridin saadixin lahum bi xidmati aw bi bin aw hadiyaati. Sëñ Tuubaa moo ni woon nañ ñëw bisam bu sell bi ñu santale ko suñu borom tabaaraka wa taala.
Bañuñ ci lenn nag, muy gileem ba ci ginaar, nu berne yi mën a taw féexee rek ñu defe ko noonu. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke màggal gu sell gi, lépp loo xamante ni rek màggal nañ ko, Yàlla nañ ko suñu sëriñ bi nungul te kattan nañ ko ba ñu fekk fi ay déwén yu bari. Di ñaan nag seen Étoile Vision bi, Yàlla na sama borom defal li faax seen njortu, barke seen Tuubaa. Di ziar bu baax sëñ Xaadim ak sëñ Lamine Jabaay, ñu naan ko Père Mbaye, ak sëñ Pablo cameraman. Ñu leen di ziar bu baax, di ziar suñ jëwriñ jee di suñ kilifa sëñ Modou Fall dal jàmm, im nuyu sëñ Massamba Fall borom Ngàcc Fall. Kon ñu ngi jégalu bu baax, barke maam Cheikh Ibra.
Yéen ñu ñuy seetaan ba tey, ñu ngi fii rek ci mbale mi. Bu ñu fi fekkee sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom lépp ñuy tudd Yàlla, kon ñu fekk leen ci liggéey bu maam Cheikh Fall bi, jaadu na ñu jox leen sunu micro yi ñu daal di waxal nu dara. Sëñ Aliou Thiam Sikuru laa ngi nii, di ko baax, di ko Yàlla baaxal, moom it di taalibe Cheikh Massamba Fall borom gàcc, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Moom it dañ koy jox moom it mu daal di def dara tamit, li lépp ab soññee rek sëñ Aliou. Kon boog bisimilah.
Jërëjëf, barke maam Cheikh Ibra. Xanaa ñu def ko te jëmmi Cheikh Ibra ji tax rek, ndax li ñu bàkkee daa bëri ñu ko bëgg te Yàlla dogal amuñu ko, muy diw Zikrullah. Kon buñ dajee fii ci bërëb bi di bale di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu jox ñu ndigal ci ñu tudd Yàlla, des na tudd Yàlla. Kon fa seene tudd Yàlla ci màggu Yàlla ak baaxam, barke maam Cheikh Ibra. Laa ilaha illallah Faal, Faal, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Faal. Yaga ba Cheikh Bayu góor yaa mat borom Faal. La ilaha illallah Faal. Yaga ba Serigne Cheikh Fall Bayu góor yaa mat borom Fall. La ilaha illallah Fall. Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Yaga ba Yàlla yaa di buur di borom Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, Yàlla yaa di buur di borom. La ilaha illallah, yaga ba Seex Baay góor ñi yaa mat borom Fall, mat borom Fall te borom Fall. Yaga ba Seex Baay góor yaa mat borom. La ilaha illallah Fall, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Yaga ba Yàlla yaa di buuro di baram. La ilaha illallah Fall. Yaga ba Yàlla yaa di buuro di baram. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yàlla yaa di buur di baara. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla yaa di buur di baara. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yàlla yaa di buur di baram dooleg baa Fall ngërëmoo ak leer Fall yu gënoo doole baa Fall ngërëmoo Fall ak leer Fall yu gënoo ndimbal ak yërmande saayir ak baatin aajo ju faju mbir mi jub barke maam Cheikh Ibra. Yàlla na sama borom def jàmm. Mbale mii ñu ñëw di santaane sëriñ bi nga xamante ne at mu jot waa kër Cheikh Ibra dañuy dajaloo ñëw fi di ko liggéey ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu defalee ko ko noonee. Yàlla nañ ci yàgg a teew ak mboolem murit ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal site bi sama borom boole ko ci site yi gën a kawe barke Cheikh Moustapha Fall. Jërë ngeen jëf.
Ngeen jëf mbokki jullit yéen ñuy seetaan boobu ba léegi ci site boobu di Étoile TV1 ba tey ñi ngi ci mbale mi di wax na rek di topp njabootuk sëriñ bi. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy sëñ Babacar Fall moom Serigne Modou Fallum Serigne Cheikhum Cheikh Modou Fall Saliou. Moom it mun ko fekkee mu toog faaw ñu jox ko sunu micro mu sànni ci ay kaddu, ndax it nag lépp Cheikh Ibrahima Fall la. Maam Saliou Fall ay maamam, waaye Cheikh Ibrahima maam Saliou lépp di benn. Fall yaram ñu ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu, di la jox wax tamit nga waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo ni seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. Barakati seexna Ahmadu Bamba xaadimul xadim. Bokku taalibe yi, bokku jullit yi, ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu, amaana sax ñu dañu diglu baa ñu ñuy seetaan ci waxukaay gi nga ne num tudd Étoile Vision, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaara. Képp ko suñ kàddu ak agsi ci yow, di leen balu àq bu baax, di leen balu àq, di leen baal itam ci gan gu sell gu tedd gu màgg ci noonu murit ñëw ci ñoom muy weeru safar, te yaakaar naa moo ci jiitu. Loolee nag la muy màgg màgg ak la muy tedd tedd, suñ borom subhaanahu wa taala def ci baaxu Sëriñ Tuubaa ñun ñi nga xam ne dañuy wuyoo Faal ñu am ci xaas. Xaas ja mooy fa Seexuna Ahmadu doon woote, wala fa ko murit yëpp di fekk, wala jëmmam ju tedd ja fa muy dalloo, ñu ne ñu kaay leen yeesal ko, kaay leen buub ko, kaay leen sellal ko, ndax gani Sëriñ Tuubaa yi man cee egsi. Gani Sëriñ Tuubaa yi nag bu fekkee ñun borom bët yu gàtt yi ak borom gis yu lafañ yi, doomu aadama rek lañ ciy mën a gis. Waaye nag ñiy wuy si Sëriñ Tuubaa ci bésam bu sell bii, doomu aadama ci gën a tuuti. Kon bu fekkee ne am nañ xaas wala ñu am ndimbal ci sëriñ bi, dañu baleloo, dañu buubloo, dañu sellaloo, loolu tawféex la ci ñun. Ndax an nasaafatu arab yi ne leen nisful imaan, set mooy genn wàllu gëm. Te it nag mbir moom doon darajaam day tolloog fam amee ak nam amee. Waaye damaa defee ne set moom fépp la baaxe, ci ñëpp la baax itam. Waaye nag fa mu gën a baaxe mooy Tuubaa, fi mu gën a baaxe mooy safar. Kon fu ab Baay Faal nekk day mel ne bu fekkee jëmmam ñëwut itam xolam ñëw na. Kon sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Mountakha Ak jëwriñ ji di Serigne Moustapha Fall Modou Mbenda ñi ngi wootee di soññee képp kuy wuyoo Fall wala képp ku doonu murit wala sax ku dee ab jullit nga ñëw ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne defaru addina ak àllaaxira am na ci. Ñun nag ñi sant Fall wala ñu di ko wuyoo, suñ mbég ak suñ lépp mooy sëñ bi am li mu bëgg rek. Murit bu mag dama koy wax lu bari, sëñ Mbay Falloo Njaay danaa wax ne subhanallah, sëñ bee soxla, bu sëñ bi soxlaa dañ ñëpp laf seeni soxla, fu soxla sëñ bi fajoo rek suñu aajo fajo. Kon nag soxla sëñ bi ñu ngi ci, yàlla na ko am niñ ko bëggee. Bu boobaa nag sikk amul ci ni liñ bëgg danañ ko am. Yàlla na suñu borom defal xéewal, defal ñu wér, defal ñu mucc ba lu sëñ bi bëgg ñu defee ko ni mu ko bëggee. Wax ne dafa am loo xam ne xëy na fi ne xel moom la kenn xamul lu mu doon rek, ndax fi ne day fekk loo xam ne day jegeñ lool, moom mel na da koy ba max ba mu sori, ba mel na sax li nga bëgg a wax ak li nga war a wax day mel na da la koy fàttaloo, la nga amul soxla sax la lay wax loo. Waaye day mel ne bu fekkee makkaan wala jotaay bii ma toog, maa fi gën a li ñuy wax ci zilzila mooy càlla la, maa ko fi gën a sori, ndax samay baay laa toogal ak samay maam ak ay bokk yoo xam ne bokk yu baax la te sell, ndax baax te sell ci ñun Baay Faal mooy bu sëñ bi wootee nga wuy ji, bu laajee nga joxe. Wayam korona nag wayam korona wala xayrul maakirin, nit mooy sottal. Kii ñu toogal mooy sëñ Adama Guèye, sëñ Adama Fall di doomi maam Cheikh Ibra Sarr, moom maam Saliou Fall. Maam Cheikh Ibra Sarr moom la maam Saliou tuddee Cheikh Ibrahima Sarr. Cheikh Ibrahima Sarr moomee nag mooy waajuru sëñ Adama mii. Sëñ Moustapha Bassirou mii ci sama wetu ndajoor itam moom doomi sëñ Abdourahmane la. Sëñ Abdourahmane lañ gënoon a miin ci sëñ Daam Saliou. Soxna Mbène moom sama du lépp ci ñun. Nga xam ne seenu baax moom mënee su koo misaal. Moom it ku du ko baax, feggoog rakkam soxna maam say, soxna Mbène doomi sëñ Amdi Noxee la moom Sëriñ Hasan, soxna maam say moom sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom it fekk na jotaay bi. Waaye ñoom dara day leen a ñorut lu dul liggéeyal seen maam rek, ndax fi mu ne jamono ji dafa bari lu xew te lépp ci àdduna la jëm. Mooy loolu toilette ci la bokk, sànce ci la bokk, wut àdduna ci la bokk, waaye lu àdduna la yem. Waaye ñoom xam nañ ne li mayoon seen maam yëf ya mooy jëf jël rek. Jëf ji nag ñu ngi ci lañ jal nag te bëgg koo jël, yàlla na ko suñ borom teg ci seeni yoxo, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag ànd ak maa ngi tooñ sëñ Xaadim naan ko ana sama maam, ana sëñ Taala, ndax man sikku ma ne bu ma ko gisee rek boo doxee sëñ Taala nga sa kanam. Sëñ Xaadim dooy xasaayit ku baax koo xam ne dañ koo jàpp-jàpp xol, xëy na li ñuy gisante bëriwul, dékkante bi néew na, waaye yàlla xam na ne jàpp xol lañ ko jàpp. Moom it mi ngi ci jotaay bi. Waaye loolu lépp rek dañoo ànd fas yéene bu fekkee ne néew na wala lott na, waaye bëggu sëñ bi daal mooy suñu bëgg. Te insha allahu rabbul alamin bala ñoo dellu ci kër sëñ bi daa am lu mu bëgg. Sëñ bi nag li mu bëgg faaw mu am, kon yàlla sottee ci ñun nag, yàlla sottee ci ñun. Waaleykum salaam. Jërëjëf Ibba, moom mii yor waxukaay gi, moom dama naan ko doo sama teel bi, sama rakk nga, ndax bi muy gone lañ ko indi ca kër ga, sama yaay yor ko. Waaw, moom sama lépp, ndax moom maa ko yar. Kër sëñ ba la yaroo, sama yaay ko yoroon, ma ne ko yow moom doo sama teel bi, waaye nag sama rakk nga, moom sama rakk nga. Kon nag yàlla suñ borom yeggale lépp, barakat Seexuna Ahmadul Xadim wa Seydina Ibrahima Fall Babil Muridina wa Seydina Salih Miftaahu Babil Muridina.
Jërëjëf ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokki jullit yi. Kooku mooy Serigne Babacar Fall moom Serigne Modou Fall Saliou. Ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal gudd fan ak wér. Kon jërë ngeen jëf, Serigne bi kontaan nañ bu baax Fall.
Di sant rek, di ñaan ngeen fekk ay déwéni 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 déwén ci barkeb Cheikh Ibrahima Serigne Touba mi tax ngeen di sonn. Fekk nu fi nun ñëpp, maa ngi ñaan ci dara ji sëñ Touba bu na ngeen déwénee yàlla naa am nagu ma rey fii togg ko ngir yéen ci barke sëñ Touba Mbacke. Sëriñ bi jaral na ma lépp loolu, lu ma am rek sëriñ bi amoon lu dul sëriñ bi tey ak ëllëg. Waaw, ci barke borom Touba yàlla leen yàlla faj seeni aajo yéen ñëpp ci barke borom Touba Mbacke, barke sëñ Fallu.
Amiin amiin.
Sëñ Muntaxa yàgg fi, nu yàgg fi, ñëpp yàgg fi ci barke sëñ Touba Mbacke. Barke sëñ Touba, barke sëñ Touba.
Jërëjëf yaa booy, jërëjëf, jërëjëf. Waaw mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii nga xamante ni mooy marché Ocass. Actuellement nii ñu ngi fii nga xamante ni fee ci mbale mi, ñu ngi marché Ocass, ñi ngi taxaw ak rek koo xamante ni ku baax di Serigne Aliou Thiam, di taalibe Serigne Mbacke Dar Rahman mi nga xamante ni ñu ngi naan waa yaakaari si ñëpp borom dër bi tubaarkalla. Moom it ni mu indi fa ay bernde yu am solo. Wax dëgg yàlla, boo gisee oto bi da koo def ceeb ceeb ba mu neex, ànd ak Serigne si ànd ak Serigne Saliou soirée mii nga xamante ni ak Baye Ndam Fall ak ñëpp. Serigne Assane, kon dama lay bàyyee kàddu gi rek, bu ko defee Serigne Aliou, ko defee képp koo ci bëgg a kiyaale rek nga kii ko ci. Ñu ngi lay nuyu Serigne Aliou.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay fay sëñ bi Baye Fall, ñu ngi lay fay.
Tey man mbégte nga am tey ci mbale mi?
Tey sama xol daa sedd. Man weer wi yëpp damay daanub jël, weeru safar bu duggee. Fii ba ñuy màggal bay gàmmoo, damay ab jël lay daanu. Maa ngi ñaanal sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg ci wér. Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér. Sant nañ ko bu baax a baax, yàlla na dund junniy at barke sëñ Fallou Mbacke. Màggalu ren gii lépp a jàppandi, sëñ Touba defar na lépp, poos yi fees na xaalis. Gis nga lii bilaa wala sim genn benn cin lu daan taal te ren ay xar la ñuy rey di ko andi. Boo demee ca poste courant ba capitalu Baye Fall, ca koñ ba ñu nga rangale suñ mënay mbaxal foofa lañ leen yéen Baye Fall yëpp lu ngeen xiif rek fa lañ leen di teeroo incha allahu rabbi. Ku fa ñëw danañ la jox nga lekk ba rek, bu aajowoo jox paas sax ñu jox la paas nga ñibbi. Sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ sëñ Touba, sëñ Touba yàlla nañu ko yàlla fayal. Sant nañ bu baax, maa ngi ñaanal sama sang bu baax ba sëñ Cheikh Darou Rahman, yàlla na yàlla yokk leeram. Di ñaanal sëñ Mourou Habib, di ñaanal Cheikh Abdou Mbacké, di ñaanal sëñ Mokhtar. Sama xol sedd na. Yàlla na xalifa général yëpp yàlla nañ am jàmm. Général de Baye Fall yàlla na ko yàlla guddalu fanam. Baye Fall yi moom képp ku di jullit rek daanaka Baye Fall nga bëgg a doon. Man Baye Fall yi moom dama leen a bëgg ci sama xol man. Man Baye Fall dama leen a bëgg. Moo tax maa ngi ñaan yàlla ma yàlla may doom ju góor ma tudd ko Cheikh Ibra Fall. Bëgg naa ko lool barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Leen yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. Màggal gi yàlla na neex lool, neex na ba pare nag.
Neex na ba noppi.
Xam nga ne lii moom Sëñ Tuubaa rek ko am, keneen amul.
Déedéet déedéet.
Damaa kontaan bu ma waxee damay wax.
Dégg na, jërëjëf sëñ Aliou, sant nañ gërëm nañ, di ñaan lii ngay def bernde yi nga xam ne sa way jur wa bu baax woowee moom nga ko gisee di ko def, yàlla na doon ay ndabi ndab nga di ko togg, yàlla na doon ay téeméeri ci nag nangam.
Soirée mais nañ ko ñaanal.
Sëñ Saliou, sëñ Saliou, sëñ Saliou soirée waaw.
Mii lépp mooma.
Ndeysaan.
Këram a ngi woon fii ci marché Ocass, daa nekk fee Lansar.
Dëgg la.
Waaw, ku baax a ngi nii, ku jàmbaare.
Dëgg la.
Jàmbaare.
Waaw, sëñ Saliou.
Jàkkaarloo moom,
Walaay ndeysaan.
Sëñ Saliou.
Waaw, ak
sëñ Saliou woo def lépp de, sëñ Saliou. Man defuma dara sëñ Saliou. Waaw, moom lañ ma tuddee, moo def lépp nag. Waaw, te 8 at ci ren. Waaw, may ànd ak sëñ Fallou Fall rek nag. Fa mu nekk rek ma fekk ko bu soobee sëñ Touba. Waaw, amatuma lu dul ñaari bis. Bisab Seera Fall bi ak bisu ba sëñ Touba bi, ñaari bis yooyu rek la am. Waaw, ngénte tuma céetalatu. Waaw.
Jërëjëf.
Cey jërëjëf.
Murid rek.
Jërëjëf Baye Aliou, kontaan nan, bég nan, yàlla na sa borom def xéewal.
Baye Fall bu mag baa ngi nii.
Baye Dame waaw.
Jërëjëf, waaw, ñun de xanaa amuñu ci leen luy wax, xanaa di sant yàlla rek. Cheikh Saliou mi doon andi day sama wëlëre ñoo xam ne ñoo bokkan daara, moo xam ne doon di ay Baye Fall nekk ci waar mu sasoo lii di ko liggéey liggéey borom mi ngi ko tàmbalee fii ci marché Ocass ba jaay këram toxo ji fële di ko toggee foofee ci këram. Bi mu xëyee defar na ñaari gàtt ak dolli ndawal ga ak am dugam, togg ñaari saakuy ceeb ak li man lépp def ko. Waaw, te sëñ bi rek ko jaay. Kii nag sëñ Aliou Thiam la moom. Sunu maam yee bokkan dëkk bu yàgg ba tey. Waaw.
Kenn mun
Muy muridu sëñ Abdou, sëñ Cheikh Darou Rahman. Taarikala, jërë ngeen liggéey bi ngeen liggéey, yàlla sëñ Tuubaa defal ndimbal yéen jaami yàlla yëpp, jërë ngeen jëf.
Sama xarit di taalibeeb Serigne Jili Kiné, moom sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar, Cheikh Mor Talla ne fi mu nuy fekk fee ca kër ga di indi ay teraanga ngir sëñ Jili Kiné. Samba la nga daan wax ak na nga ko daan defee moom la Étoile Vision bëgg nga jaareel foofee defee ko noonee.
Waaw, sëñ Ibrahima, sëñ Lamine, wax nga dëgg. Ñuy sant rek ndax cant moo waral ndolleen. Di ñaan sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mu baax mi, yàlla fi yàgg te wér. Di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu baax mi, yàlla fi yàgg te wér. Ñun nag sunu lépp maam Sera Fall la. La mu diggante woon ak sëñ Tuubaa rek ci lan ne ba léegi. Da ne kon lu ma fi ñàkk yaa ma xañ. Mu ne ko loo fi amul yaa xañ sa bopp. Kii ne ndokk, kii ne adoom ba booba muy lii. Ceeba du la bett jooju ma koy woyal nag mooy maam Sera Fall. Man maa ko njëkk ne ko ceeba du la bett am nga matériel Fall, ceeba du la bett am nga matériel Fall, ceeba du la bett da ngaa ruuj faru teg saw ji woo, ceeba du la bett. Maam Sera Fall moom loolu. Ñi ñaan Cheikh Mor Talla Fall yàgg fi te wér. Kaamil ab géwél nag maa ngi yow ku ne xam ne ñoo ko doon jàng te kër sëñ Talla.
Waaw, dëgg la, kaamil bi.
Ñoo ko doon ko sant nan laay Fall yaaram bi nu yàlla booleeg yow sëñ Talla ngay sëñ Ablaye Fall sunu kanam. Ren jii day Fall moo nu dàqal daaw gi nu génne woon. Déwén jii nu seenu Fall yàlla na dàq ren tan ànd koog yow Fall. Kon Cheikh Mor Talla Fall yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan njaboot ak maam Sera Fall gépp yàlla sunu borom defal leen lu kawe njort li leen seen maam bàyyi. Te maam sëñ Talla kat ku ne xam na defar la man. Defar la man Fall, defar nanu Baye Talla Fall, defar nga noy, defar nanu Baye Talla baax, sagal nga noy Fall, sagal Baye Talla Fall, Defar la man te defar nanu. Bay daala baax sagal nga nooy Faal sagal. Aya bu nu ko amutoon fun koy waxe faa, bu nu ko amutoon toskare di, bu nu ko amutoon fun koy waxe, bu nu ko wonutoon fun koy gisee, bu nu ko amutoon fun koy waxe. Bëggëj mariij bisaab saf na la mu daan saf bëggëj mariij.